Ki mu war a àndal dëgg, ki soxla dëgg mu ànd ak moom moo di doom ja. Doom ja Karim Wade démb ma nga woon ca section des recherches bu brigade bu gendarmerie ngir ñu koy dégluwaat. Réew mi quotidien xëy ci dikkaat ak ñu nañu ba léegi Karim Wade bu moytuwul yëf dana tàng ci moom. Observateur nañu te li ngeen ci xamul moo di moom Karim Wade jamono ji nga xamante ne ji dem na jàkkaarloog enquête kat yi, 8 milliards yi mu ne am amam fa la toll ba ñu koy laaj preuve, Karim Wade du preuve yépp moom la mënoon a génnee. Ma génn ci wooyu la wàll mu di wàllu politique, dugg ci kaaraangeeg askan yi ba tey des ak Observateur. Jàpp leen 10 nit yoo xamante ne ji ay terroriste la ñu bokk ci ak mimul ay Qaïda au Maghreb, jàpp nañu leen. Observateur nañu démb la ñu leen def. Ñett ñi ay sénégalais lañu, yeneen juróom-ñaari Mauritanie la ñu fekk baax. Gendarmerie bu Dagana ak waa GIGN ñoom ñoo lëkkaloo jàpp leen. Jamono ji ña nga ñu téye nag fas yéene kon wéy li nga xamante ne ji moo di enquête bi. Wàllu lambu lu ca xew sunu lambu dikk ceeg ñun moo di lii. Yéenekaay bi nañu jàpp leen kii di Modou Lo, Balla Gaye ak consort, seen yéene bëgg-bëgg moo doonoon cachet mbër ñu yóbbu ko ba ci 200 millions, maanaam 200 millions. Waaye yëf yi du mujj am, seen gént yàqu na. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que promoteur yi dogal bi ñu jël ne dootuñu weesooti ci mbër 75 millions, loolee ñoom la nar a yàqal. Waa dogal bu ni mel ñan la ci ñan la baax? Ba tey sunu làmb mooy wax ci loolee, ndax ci promoteur yi la baax wala ndax ci mbër yi la baax wala ndax ci amateur yi la baax? En tout cas laaj bi mi ngi xëy sampe ci sunu làmb. Beneen laaj laay xëy samp ba tey ci wàllu tàggat yaram, mu di Coupe d'Afrique 2013. Yëf ya dana metti, dana tar ci Sénégal. La tax moo di Côte d'Ivoire la war a laaleel. Ban yéene kay mu di Le Quotidien nii la ci dikkee: ce sera dur comme de l'ivoire. Dana metti, dana tàng, dana wow koŋ ba mel ni ivoire. Sénégal Côte d'Ivoire loolee beneen match la. Gervais Yao, yow laay waxal. Gis nga bu Sénégal bu ko Côte d'Ivoire dóoree, xam naa ne yaa jàpp ci xon yi, ndax yow da ngaa xam suñuy mbir. Surveiller leen ko Gervais Yao. Jërë ngeen jëf.
Mohamed Ndiaye ñu koy gërëm, Gervais Yao caméra maanaam la ni mu ko waxee di doomu Côte d'Ivoire. Waaye kon Abdou Aziz, xam naa bu match ba jege see dañu koy mettre en quarantaine.
Non, dañ koy yóbbu Baligé, parce que Baligé moom ku fa dem doo gaaw a dikk. Gervais moom noonu ko fa yóbbu rek. Waaw, yóbbaale ko benn yoon noonu moo baax ci moom sax, parce que moom wala ñu delloo ko yuppu ba match bi passe ñu indiwaat ko.
Soxna si Turpin, xam naa ni du élection rek leen yitteel askan wi, gune yi wax nañ ci wàllu noyade, lan moo ci wareefu kilifa yi sa gis-gis, lu ciy wareefu état également?
Waaw, foofu nag période bi bu jógee, ndax toujours même situation mooy am même période. Donc war nañ ci jël ay matukaay yu mat sëkk. Ndax déjà ci kii yi plage yi war nañ fay teg ay surveillants de baignade yoo xam ni ndax période yi xale yi dañuy dem. Donc xam na comme dañuy dem, il faut ñu jël ay matukaay.
Il faut jël matuwaay.
Donc au niveau des écoles aussi, bu xale yi bu ñuy dem géej war nañu mën a ànd ak maître nageur comme ni ñu koy def en milieu socio-éducatif. Ndax ministère de la jeunesse, xale yi bu ñuy dem ay sorties yu mel noonu dañuy ànd maître nageur. Maître nageur bi mooy xool xale yi naka la ñuy duggee ci géej gi. Ndax dafa am ay kii nu mu tuddati, dafa am ay ponk yoo xam ne noonu la xale yi boo leen di yóbbu géej noonu nga leen di sange. Dafa am boo demee ministère de la jeunesse daañu la ko expliquer avec les maîtres de la kii. Donc am na ay matukaay yu ñu wër jël ci wër plage yi nga xam ne c'est des plages interdites, ñu def ci ay panneaux. Kuy yóbbu groupe xale dafa am norme, nañ topp norme yi. Ndax doo xëy rek jël ay xale ni da nga leen di sang géej, déedéet. Au niveau du ministère de la jeunesse am na fa ay matukaay, am na fa ay ponk yoo xam ne état bi jël na ko. Donc l'état def na li mu war. Sensibiliser kii nag parents yi ak kii yi nu mu tuddati les maîtres aussi. Nañ jël seen matukaay. Xam ni du da ngay jël rek groupe xale yóbbu ñu dem ñu sang leen. Mais am na fu ñuy jaar.
Jërëjëf.
Waaw, Problème du am.
moytu laata ndogal di ñëw. Jërëjëf. Ñu jeexale mbokk yi xutba bés bi ak imam Mouhamadou Lamine Sarr bu HLM ak soxna su benn Thioub, waxtaane na jukko yi waaye it koor geeg waajal gi, ñu daal di teewlu xutba bi.
Xutba bi ñuy xutba ci àjjuma ji daal mooy wéetu Yàlla, tawxiidu ilaahi, fàttali ko nit ñi ndax ñu ngi ci weeru baraxlu, wax itam ci ngëneelu koor gi nga xam ni moom la ñu jublu pour ni ñu koy préparé, ni nga xam ne Salmaanul Farisi mas na ko wax ci benn hadis bi ñu nekkee ci weeru ndeyu koor baraxlu di dugg, dafa wax ni yéen nit ñi am na lu leen tiim, lu leen keral di agsi. Ñu laaj ko lan la, mu ne weer ngi di waaj a ñëw woo xam ni am na guddi gu ca nekk goo xam ne boo ca jaamoo Yàlla guddi googa moo gën 1000 weer yu amul guddi googu.
Te mu ngi ko waxoon ci weeru ndeyu koor di ba ndeyu koor, fekk baraxlu wi moo jublu si. Ñu ne ko woor boo war la, mu ne mooy weeru koor. Benn boo ci def muy sunna, dañ la koy defal mu nekk taxawaayu farata. Benn farata boo ci def ñu bind la ko 25 farata. Mbaax goo ci def ñu jéggal la, ñu dubleel la ko. Te itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni ñetti weer yi tegaloo mooy yi gën, muy rajab bi ñu génn di weeru sunu borom. Boo ci defee benn bu baax dañ la koy fay 10 yu baax ba ci 25. Ñu ne ak ban? Mu ne weer wii ci topp di Shaabaan, muy baraxlu, mooy weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi bari woon na lum ciy woor. Moo tax ñuy bari di woor rajab bi nu génn, di ko gàttandoo koor gi ak Shaabaan bi. Mais bari na ci nit ñi ñoo xam ne nisfu Shaabaan, comme ajjuma ji di 15 ci weeru barax lu ñu bari am na ñoo xam ne moom la ñuy woor. Loolu nag li ñuy préparer nit ñi ca la bokk. Ak it ragal loole, fàttali leen ragal Yàlla ni nga xam ne ni la ko Yàlla bëggee. Mu mel ni comme li Seydina Alioune karamallahu wajh waxoon. Seydina Alioune dafa mës a toog ci këram ba njël, mu yëg lu mel ni tiit ci boppam, xalaat àllaaxira, xalaat bàmmeel, dal di jóg xalaat it ni nga xam ne ni la ñuy isaabe nit ñi yomal xiyaam. Mu dal di jóg ànd ak lenn ci saxaaba yi jubal ci armée li Médine. Ba mu demee bàgg ci armée li Médine, dafa yuuxu ne asalaamualeykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci bàmmeel yi. Am lu ko tontu. Xaatif mooy fantôme boo xam ne da ngay dégg baat bi te doo gis jëmm ji. Loola tontu ko ne ko waaleykum salaam, yow buuru jullit bi, léegi danoo bëgg nga wax nu, gannaaw danoo dee ba ñëw fii, nga wax nu lan moo xew sunu ginnaaw. Alioune ne ko alal ja ngeen fa bàyyee woon séddoo nañu ko, jabar ya ngeen takkoon ñeneen a ngi sëy ak ñoom, doom ya ngeen fa bàyyi woon ñeneen a ngi leen di yónni, te Yàlla daf leen a boole léegi ñu bokk ca mbooloom njirim ya di ñàkk baay. Kër yi ngeen fa tabaxoon ak néeg ya ñeneen a ngi koy dëkke. Loolu mooy li xew seen ginnaaw. Léegi nag dama bëgg yéen ngeen wax ma ci lu ngeen nekk. Kooku tontu ne ko yow buuru jullit, fii nu nekk ci àllaxira, gannaaw bu nu suulee sunuy kawar ruus na, càngaay lin nu sànge woon xotteeku na, sunuy bët luqeeku na, sunuy bakkan ay suufa ci nekk ak i sax. Képp ku fi jiitaloon lu baax tey fekk nga ko fi, ku ci sàggane woon dara tey réccu nga ko, yaa ngi ut lu ko dabaatal. Alioune geesu ñi mu àndal ne leen yéen a ko dégg, ñu ne waaw. Mu ne kon lu dul gëm Yàlla ak topp Yàlla boo ko defee perte nga. Ci lu mel noonu nag la ñuy waxtaane ak nit ñi, ñaax leen it ci ku amee woon boru koor daaw na ko jéem a fay balaa koor gee dikk. Li nekk ci doxalinu jullit bi mooy melokaanu jullit. Melokaanu jullit mooy maandu ci sa wax, maandu ci sa jëf, li la Yàlla sant nga fonk ko di ko def, lim la tere nga bàyyi ko. Maandu it sa diggante ak say moroom, diggante ak say dëkkandoo, bañ leen a tooñ, tey góorgóorlu loo mën ci dimbali nga dimbale leen.
Imam Mouhamadou Lamine Sarr, mbokk yi ñu koy ziar bu baax di ko gërëm it ci loolee nekk fàttali am solo lool ci koor geeg waajal gi, waaye ngëm gi weer wi nag ak solo gi mat leen njaween nga, waaye weer woo xam ni boo ca defee benn ci lu baax ñu fay la ko 10, jar na woor sax ay weeri weer de wala.
Waaw, dëgg la vraiment, di ñaax nit yi rek ñuy woor te sellal bu baax ci koor gi.
Jërëjëf soxna Madeleine, soxna Fatou Ndiaye Turpin, kon ñu tàggoo ak mbokk yi rek, gërëm la bu baax. Di fàttali ne réseau Siggil Jigéen nga bokk ak collectif des organisations société civile yi ngir élection yu nu génn. Abdoul Aziz, ñu daal di demee rek kon dénkaane imam, ndax ñëw na it ci wàllu mbubal yëfale, du rek ay ngëneel, waaye loo fa def moom nga fay fekk de. Mu baax mu bon mu ne.
Waaw El Hadj Assane, xam nga koor moom heureusement Yàlla moo koy fayal boppam, waaye man dama ragal koor, bugguma ci wax El Hadj Assane, maag yow ñooyam. Xam nga koor moom dafa metti, waaye moom daal li ci metti mooy xëy suba rek Du ko bañ a lekk gi rek, mais jëfandikoo yi ak jikko yi ak ni nga war a taxawee ci bis bi daf ciy am solo pour mu am ngëneel yi nga bëgg, waaye metti na.
Aussi bien culte bi que engagement social.
Engagement social.
Ngay julli, waaye ci doxalin nga bàyyi kàcc bi ñu doon junj sànq, bàyyi nettali, di dimbali nit ki.
Bañ a xool petite tête yi comme ni nga koy defee wala kii, yooyu yëpp nga bàyyi ko.
Jërëjëf Aziz. Waaye dafa am ñoo xam ne seen koor grève de la faim la gën a nuru. Aziz, maa ngi lay gërëm. Loo ma jiiñ rek ñoo ko defandoo fii ci plateau bi, ñooy xoolandoo xale yi, ñoo leen di teete, ñoo leen di xelal également. Ñu leen di gërëm mbokk yi, yeewu leen la woon ak Télévision Futurs Médias. Xam naa ni sax yéen a ngi jamono yi ci biti lal yi, kon li des mooy dem wuti ñaan borom bi def ngeen dajeeg yéen ñëpp la ngeen di wër nay ngëneel ba àjjuma ak jàmm, incha allah.